Mbokk yi, salaamualeykum. Ginnaaw ba leen gërëmee, sant leen, dañuy dellusiwaat ci xalaatu Bun Xattaab sur la teranga.info. Fa séenee waxtaan wi nag, li ci ëpp doole dana koy jagleel li ñeel coow li amoon ci wàllu jàng bi. Te tey jii ñu ne waa G6 déggoo nañu ak nguur gi, waxtaan bu juboo ci ni dinañ dem jàngale ji, ndax lañ leen dig ci indemnité ñeel wàllu logement, maanaam ci wàllu dëkkuwaay, waaye tey li jëm seen wàllu carrière, nguur gi sàmmante ak ñoom ci ay dige. Dige yooyu nag ñu teg ci seen loxo, lu leen ñëpp yéene la, lu ñëpp doon xaar la, ndaxte kenn bëggul année blanche. Année blanche gënul ci mim réew di Sénégal. Li fi amoon 88 ba tey jii mënuñu ko fàttaliku. Lu tax mënuñu ko fàtte? Dafa fekk ni dafa doon lu rafet. Bu doon dañuy fàttaliku rek ci lu baax, mais loo xam ne am ngaañ la. Te tey jii bari na ci xale yi jàng tey fekk mu woon loolu, mais tey histoire ba ña ngi leen koy nettali. Ministre ya ko dirigé woon, lépp lu mësoon a def ci wàllu njàng rek, bàkk boobu da kaa yàq. Kon histoire mën nañu dem, mais daf fiy des, te bàyyi fi way wu rafet moo gën. Jàngalekat yi nag, ni ñu doxalee jaaxal ñu bari. Ñu bari gis ni dogal bi ñu jël ngir mën a dem ci daara yi dem jàngalewaat lu gën la, waaye dafa des élégance, dafa des ni république di doxee ci wàllu waxtaan. Ndaxte bu demee ba première dame doon soxna njiitu réew mi woo leen ci këram, tegal leen ndékki, añ, reer, guddee nañ fa sax, xanaa kay mënoon nañu fanaan sax. Mu doon loo xam ne dañ koy rafetlu ci première dame, ndaxte li mu war a def la def. Waaye defin wi la ñu bëri ñaawlu, parce que doonoo nekk rek ci république. Première dame du ministre, première dame dénkuñu ko dara ci réew mi lu dul li fondation boobu leen bi dimbaliwaate. Mais li jëm ci wàllu architecture gouvernementale bi, moom du ci dara. Tey jii bu demee ba mën a dugg ci wàllum jàng, loo xam ne ministre mënu ko régler, première dame mel na ministre éducation ñëw régler ko, y a problème ci république lay wax. Dégg nañu Dame Mbodj bu fédère mu ne moom demul woon te àndul ci ñi jàngalekat yi G6 doxalee, ndaxte dafa mel ni ay traître lañu. Non, ñun duñ egg ci niveau boobu. Mais nag li ciy xajam te doy waar mooy anam gi ko defee, parce que sëriñ bi woo na leen Tiwaawan, sëriñ Mbaye Sy Mansour ñaan leen, bi mu leen ñaanee danoo bañ, amul rafetal. Bi SELS bu Souleymane Diallo ne bàyyi nañu grève bi, ñoom jàngalekat bu G6 yi danoo dal ci kawam ne Souleymane Diallo li mu waroon def def ko, est-ce que corrompre ko? Ñoom ñoo wax loolu, parce que sëñ Mbaye Thiam bi fi génnee mu ne am na ay syndicalistes yu d'accord arrêté grève bi. Ñoom dañoo jiiñ Souleymane Diallo ni est-ce que corrompre ñu ko, est-ce que amul lu ci xew. Ñu dem quelques jours après, ñoom ñu dem añ nde reer, añ ba ak reer ba lan moo ci ne? Parce que loo xam ne président mënu ko am ci yow, premier ministre mënu ko am ci yow, ministre éducation mu nga togg première dame am ko. Am ñu ne parfum de corruption, am na ñu ko wax, ñun wóoruñu, mais am na ñu ko wax. Ku ci mel ni Omar Wali Zoumarou bokk ci intercadre, moom dafa xaw a njort lu mel noonu. Mais Sita waxul dëgg, mais yàq na xel. Lu mën li sëriñ bi mën ta réglé, ministre éducation mënu ko réglé, keneen mënu ko réglé. Ñu dem kër première dame, añ reer ba war a fanaan. Añ ba neexoon na kat, wala añ ba safoon na, ñu waxante dëgg, añ ba neexoon na, safoon na nag. Parce que nag lu tax rek ñu mën a rek loo xam ne tey 5 mois ñi ngi grève, tardeel élèves yi, quantum élève mënatu ko respecté, ay élèves ñàkk seen bët, ah, ay élèves ñàkk seen bët, élèves ñu dóor ko ba ci bakkan bi ca Thiès, ay élèves marche ci, xale yi jug, ku ne jóg ci réew mi, ku ne wax ci, ñu bañ toog ak Marème Faye mu wax ñu nangu. Ah, Marème ceebam bi neexoon na, ceeb Marème Faye bi neexoon na de, xaw ma nag luñ ci def, mais neexoon na. Kon jàngalekat yi war a respecté nit ñi. Marème Faye tey li mu def rafet na, mais mënoon na ko bu dox ba mu sotti, mais mu bañ a egg ci, mënoon na def médiation, mais mu bañ a egg ci public bi, comme si président de la République moo réglé le problème wala ministre éducation nationale.
Mais ñu bañ ci sentir Marème. C'est normal mu jàppale réew mi dox ci, mais bu ko sentir rek élégance républicaine bi ñu war a am. Léegi dañuy laajte lan mooy rôle ministre yi ci gouvernement bi. Bu dee ba ministre yi mënatul régler problème, lan mooy seen rôle? Loo xam ne premier ministre mënu ko régler, première dame di ko régler, loolu day tuutal ministre yi, day wàññi seen daraja, mais day wàññi seen doole, te loolu gënul. Ñu bari ñu ngi tàcc na Marème, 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 mais li mën a yàq moo ëpp lu mën a defar, parce que nag certainement dina am ay ministres frustrés comme Sëñ Mbaye Thiam. Mais moom aussi li ñu koy reproché mooy ministère kenn du ko jiite ci tàng xol ak defante, loo xam ne état moo ko dénk nga war ko régler, mais à chaque fois yow tu commets des erreurs yoo xam ne en tant que ministre kenn du comprendre yow lan mooy sa motivation. Am na ñu dem ba ne Sëñ Mbaye Thiam est-ce que saboté wul, est-ce que saboté wul? Tey jii Marème dugg ci noonu, da nga koy félicité, mais beneen yoon ñu defee neneen. Mais jàngalekat yi tey bañ a yëpp élèves yi, parce que bu ne dañuy réaménager calendrier scolaire bi, examen lañ jëm, ñu ne yokk ay 15 jours, 5 mois nga ñàkk war a yokk 15 jours. Léegi ñu war a sacrifier élèves yu bari, dañuy dem examen, examen daanu, diplôme yi ñu am du baax, parce que nan la ñu amee diplôme, ci ban moment la ko am? Tey jii da ngay dem dans les écoles, ay polycope lay jox élèves yi, cours yi du am benn sérieux, ay polycope du am explication dara. Ñu war a dem ci examen yu mel na bac, BFEM, entrée en sixième ak yeneen examen, moment boo xam ne seen collègues yi nekk ci privé yi ñoom ñi ngi matal njàng mi. Kon inégalité am na ci niveau wu élèves yi, parce que bu dee privé yi dañoo matal seen quantum horaire, ñu nekk ci public bi mënatuñ ko respecté. Loolu mooy wane ni kon dina am inégalité ci niveau bi, te même examen la ñuy def, même examen la ñuy def. Kon jàngalekat yi liñ doon laaj seen àq la ak seen yelleef, mais yabaate aussi am na ci waa C6, yabaate am na ci, parce que temps bi ñu perte loolu, nit ñi ñëpp ñëpp wax fi lay daanu si. Benn bis topp ñu ne leen dina leen jox 85 000 francs, mais pour muy egg 100 000 francs léegi 2020. Ku wax 2020 Macky Sall day falu, Yàlla rek moo xam. Ñu ngi dem élection en 2019, ku wax Macky Sall day falu. Kon ñoom li daan bañal ñenn ñi rek moom la ñu nangu, te pourtant xale bi waxoon na leen nan waxtaan, nan dem jàngale ji en attendant ñuy kon na waxtaan yi. Logique boobu moom moo gënoon. Kon ñiy bàyyi xel ci lu mel noonu, gën a jox cër nit ñi, mais aussi tey gën a bàyyi xel élèves yi. Public bi ñi ci ne amuñu doole, seen waajur amuñu doole, te dunoo bëgg réussir. Njiitu réew mi jiite réew mi tey ji ci public la jaar, jàngalekat yi ñu ci bëri ci public la ñu jaar. Mais tey ji bu sacrifier public bi, ñoom jàngalekat dem di jàngale ci privé bi, dem ba ne examen yi des na ay fan, ñu naan dañuy yokk 15 jours, dañuy réaménager. Kon ñi doon wax naan jàngalekat yi li leen lié ak li leen yitteel du leen lu xaaj, dëgg la, wante dëgg xaaj dëgg la. Seen droit nag lañuy laaj, mais laaj mi ak jotin bi aussi tamit ñu seetaat ko, loolu ñu bàyyi ci xel. Mais aussi mu des jàngalekat ñu déggoo, ànd doon benn, parce que ñii dañuy wax jëm fii, ñuy wax jëm fee. Mais aussi politique bi ñu dugal seen biiru njàng mi ñu bàyyi ko, parce que nag bu dee ba njàng mi ñu naan élève étudiant yu APR, élève étudiant yu PS, élève étudiant yu PDS, problème am na. Ñu dem ba ne réseau des enseignants yu APR, réseau des enseignants PDS, réseau des ceci ou cela, ñu gën a sérieux. Mais loolu lépp bu ñu koy tënk di ko teg, rawatina li jëm ci jàngale, syndicalisme en général la ñuy xool, parce que bu nee syndicalisme dañuy dem ba wax ci syndicat yi ëpp doole ci milieu du Sénégal ginnaaw élection de représentativité. Mais li ci gën a doy waar mooy centrale syndicale yi, kenn du leen dégg, parce que ñoom tamit li doon ut am nañ ko. Bu dee CNTS ñi ngi xaalis, li ñu koy dégg bariwul. Bu dee ñoom kii di Mademba Sock, ñu ngi leen di dégg bariwul. Ñoom waa UNSAS ak ñeneen te mu jot nag réew mi ñu jub waxal ñëpp. Président wax na ci premier mai bi ne 1 % fonctionnaire ñoo bëgg a séddoo alal réew mi, te nag âge retraite bi bu ñu ko yokkee pour ñëpp, ndaw ñi duñ liggéey. Président foofu wax na dëgg, te na un langage de vérité, mais langage de vérité boobu warul yem rek ci syndicat yi, mais dafa war a wër réew mi, parce que ñiy jàngale ak ñi fayeku weer, mais secteur informel bi ñu gën ci bàyyi xel, maanaam sénégalais yi jàngul tey liggéey ci liggéeyal seen bopp, ñu fexe nan la leen kàttanalee, mais tamit nan la leen di doolelee, gën leen a kàttanal, syndicat yi gën a am taxawaay boo xam ne day tax ñu gën leen a wekk, jël leen a jox fulla. Mais aussi tey alal réew mi ñu gën ko sakkanal ba baadoole mun ci jot, ndaxte nag syndicat yi mu ñu am xaalis bu bari, ñuy jël ay 500 000 di jox ay jabaru ambassade, nguur gi seen train de vie bari lool, ministre conseil ñu leen yokk bis bu ne, bu dee meeting ak di taaxuraan di ci def alal du dul jeex, te.
Te bu ñu waxee ñu ne day yaxanal alal réew mi, loolu dinañu jaaxal. Mbokk yi, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu ànd bi ak ñun ci seen site lateranga.info ak ci YouTube La Teranga TV. Ba beneen yoon, incha Allah.